Et on se retrouve pour la suite. Dégg naa ñu naan benn pomme par bis baax na ah ah.
Torop sax. Ma ne ko torop sax.
Voilà. On enchaîne avec la cuisine. Tey
Xam nga pomme bi de.
What is this?
caramel. Is das de pomme.
What does it mean?
Donc pomme caramélisée la ñu Alfie di proposer.
Donc Pape Cheikh, pour ñu defar sunu ay pommes caramélisées, dinañu soxla pomme bien sûr.
Soxla caramel.
Soxla waa caramel bi au fait dañ koy defar. Dinañu soxla suukar, ñaari pot, benn bi mooy dem ci pomme yi ñuy poché, beneen sucre bi mooy defar caramel bi.
D'accord, nu ñuy poché pomme?
Donc dañu teg sunu ndox muy tàng, dañuy xolli pomme yi, def ci sunu suukar, def ci tuuti cannelle, bàyyi ko mu poché pendant 20 jàpp 25 minutes.
Poché mooy lan? Comme genre baxal la, non?
Baxal waaw, comme genre baxal.
Ah, ok.
Donc comme ça mu jël suukar bi, jël cannelle bi, nga xam ne bu pomme bi génnee dafay xaw a saf suukar.
Ah ok, yow man su ma yëgoon xaar ñu poché lii de.
Léegi waaw, yow moom lekk nga sa bos.
Non mais franchement maa ëppal aussi ah.
Léegi suñu paree, suñ ko poché ba pare, ci la ñuy defar suñu caramel nag, nappe pomme bi, defar suñu sauce chocolat tamit bu ñuy def ci kaw.
D'accord. Ok. D'accord. Et puis maa ngi gis ci recette bi poire, non?
Donc dinañu Non, pomme ou poire la.
Pomme ou poire, d'accord.
Donc démb dama dem marché, mais bon, poire nekkul ci saison am, donc gisuma fenn poire.
Ah, bëriwul wala amul ah?
Amul, dafa sax amul, parce que gisuma ko.
D'accord, d'accord. Donc il faut pomme, sucre, bâtonnet de cannelle, beurre Sofia, miel ak chocolat.
Donc de cannelle, beurre Sofia ak chocolat.
Pourtant ingrédients yi bëriwul de.
Bëriwul, c'est très facile. En plus dessert bu neex la boo xamante ni dina la permettre nga lekk fruit ba pare mën ko jaxase ak leneen. Niñ ko mënee defar ak pomme, noonu lañ ko mënee defar ak poire wala banane.
Ok.
Waaw, donc dañuy jël sunu benn kuddu beurre Sofia, toujours riche en vitamine A et E, def ko sunu chocolat bi ñu dambat, def ci tuuti meew. Donc dañ koy dugal ci micro-ondes bi rek, bàyyi ko mu seey le temps que ñuy xolli pomme bi.
Ok. Donju chocolat yi nga jël def ci boole ko beurre Sofia bi ah.
Def ci beurre Sofia bi,
Ok, dugal ko ci micro-ondes bi mu tàng ba seey.
dugal ko ci micro-ondes mu tàng. Donc pomme yi dañ koy xolli.
Mën ngeen woote en même temps xaru tabaski wala 25 000 wala sax 50 000 ah, yéen la ñu ko jagleel tey.
Donc comme mën nañu garder kii bi, bakken bi, tige bi.
Fii ba 10 heures. Ah, mooy kii bi nii affaire bi.
Donc du ñu xolli pomme bi wala poire wala banane bu ngeen mën a am rek. Donc directement ñu def ko ci ndox bi ñuy tàngal. Donc nii lay mel. Ñu plongé ko directement ci ndox bi.
D'accord.
Jël sunu suukar def tamit ci ndox bu tàng bi.
Muy baax.
Muy baax. Ñu jël tuuti cannelle. Donc bâtonnet de cannelle wala poudre de cannelle buñ ci am rek baax na.
Fépp lañ koy jaay ah. Da ngay wax rek da nga bëgg bâtonnet de cannelle wala poudre de cannelle.
Waaw, fépp lañ koy jaay. Wala poudre de cannelle.
D'accord.
Donc fu ñu ko laajte rek am na.
Ok. Amul ci boutique naar bi de, ci supérette yeeg yooyu léegi gën a bëri.
Pour waaw, supérette yi daal foofu la gën a bëri.
Mais man li ma naqari mooy léegi Sénégal ku yor boutique ñu ne la Diallo, jaaykatu mburu Diallo, jaaykatu kër yi Diallo, ça m'étonne que léegi ñëpp ay def liggéey yooyu. Léegi boutique yi ñu sant Diallo sax nekk tuñ ci, waaye dañ lay wax demal ci Diallo bi.
Waaye ñoo ci ëpp de, Pape Cheikh.
Waaw, mais bëreetuñu nag.
Diallo Diallo yoo ci ëpp de.
Ah franchement ah, demal ci Diallo bi.
Ñoo ci ëpp de, Pape Cheikh.
Duma la ko dama lay doon de.
Fekkee naa ko, jënd naa fa poobar ba sax. Moom la doon jaay.
Alors juste permettre au technicien de venir sur le plateau ah xoolaat micro Alfi bi. Ñu jël benn téléphone ci téléphone bi. Allo,
Waaw Diallo, jaay ma xar.
yow doo am xar. Yàqal na ma ko.
Diallo, te ma jaay xar.
Est-ce que mën nga couper téléphone bi? Mais man loolu daf ma naqari parce que kër yi sax boo koy jënd da ngay gis ni ci eh Diallo, ça m'énerve. Boo gisee jaaykatu banaan ak pomme liñ lay wax eh Diallo jaay ma banaan, et pourtant ñoom dara wóorul leen ni Diallo la ñu sant. Mais loolu tam tooñ la, bàyyi leen sant jàmbur bi.
Vraiment.
Waaw, mais Diallo, yow micro nga ñuy jaay sax wala télé.
Man jaay ma micro de. Yow noo tudd?
Man am Papa Amadou.
Pape Amadou Diallo.
Waaw.
Est-ce que Diallo nga sant?
Non, sant ma Diallo de.
Waaw, boo santoon Diallo doo nangu ñu bazar de sa sant bi noonu.
Waaw, gis nga, waaw.
Jël sant bi rek tasaare ko. Sant boo xam ne dafa siiw comme Nix, xam nga Nix?
Waaw, siiw na kay.
Nix, xam nga Nix rappeur?
Jaaykatu pom Diallo, waaw, nit Diallo xam naa ko bu baax.
Man waxuma la pomme de, dama ne xam nga Nix
Xam naa bu baax sax.
wala xamuloo ko?
Non, Kenn du nekk Sénégal de du ko xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Alors Pape Amadou, yow foo dëkk?
Maa ngi dëkk Medina.
Yaa ngi dëkk Medina, naka waa Medina?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ana ñoom Pape Birahim?
Ñu ngi fi comme Medina rek di
Waaw, from Medina moo xew de. D'accord, yaa ngi pare tabaski bi?
Waaw, maa ngi koy pare.
Yow da ngay liggéey wala lan ngay def?
Waaw, damay liggéey di taxale.
Da ngay liggéey di taxale. D'accord, looy liggéey ak looy taxale?
Man damay def stage logistique nii ci benn entreprise de la place.
Da ngay def stage ci benn entreprise de la place. Mbaa am nga transport rek par weer?
Ah, maa ngi ciy góorgóorlu de.
Stage nag moo gën a metti, gis nga boo gaawee xaddi sax doo ko àggali.
Non, dëgg la.
Mais sant yàlla rek. Voilà, mais ex nee na buntu la en tout cas.
Buntu wërsëg. Ah, incha Allah.
Xanaa ñu jaar ak yow fi ñu jaar ak ñëpp rek.
Waaw, dara, ñu ngi xaar.
Waaw, yeewu leen maye gum na la 25 000, nel benn.
Benn.
Bu ca kanamee nag buñ la woowee ne la am nga xaru tabaski bu mu la bett, parce que tey suñu yaram dafa tàng.
Ah, kon baax na, jërëjëf.
Voilà, donc ne raccroche pas, comme ça ñu jël sa numéro nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Voilà, regardez, c'est le technicien qui était en train de réparer le micro. Quand le grand technicien sort, très professionnel. Moi j'adore, hein, les techniciens qui sont là, parce que plus professionnel que ñoom tu meurs. Fajar la ñuy xëy di liggéey ba guddi gi. Loolu moo tax yéen ngeen mën a seetaan émission yu am solo yi nga xamante ni yéen la ñu koy jagleel ba Télévision Futurs Médias nekk leader fii ci Sénégal. Continuez d'appeler, ñu ngi leen di xaar fii ba 10 heures. Ah, ku dugg soit nga am xaru tabaski wala enveloppe bu duun boo xamee dina tax nga mën a préparer sa tabaski comme il faut. Alors Alfie, taal nga sa gaz, pomme yi ñu ngi bax ak suukar bi.
Waaw, ñu ngi bax.
Léegi lu ci topp?
Léegi dañuy defar caramel bi. Def tuuti sunu beurre Sofia riche en vitamine A et E. Comme ni ma koy waxee, beurre Sofia yamatul ci ndekki kase. Donc day dugg carrément ci cuisine bi. Donc dañuy def sunu beurre Sofia, def ci sunu.
Beurre Sofia bi dafa neex ba j'ai vu des gens, ñoom bijou dañ koy loqati di ko lekk noonu.
Di ko lekk noonu, def ko ci mburu, tàpp ko ci mburu. Donc suñu defee sunu beurre Sofia, Pape Cheikh, def lu toll ci 3 kuddu yu mag lem, bàyyi ko mu caraméliser ak beurre bi.
Mais j'ai vu am na ñoo xam ne caramel bu ñu ko dee defar ay bekk suukar la ñuy jël.
Tout à fait. Donc suukar bi tey soo ko jëloon def ko ci poêle bi, laaloo ko, bàyyi ko noonu, da ngay gis dafa commencé, day commencé di former wu nekk caramel.
Ok, mais bu la neexee nga boole beurre Sofia ak miel.
Ak miel. Donc suñu paree ci poire, pomme yi su génnee fii, automatiquement dañ koy def ci caramel bi. Donc yëngal ko ci. Ba mu jël couleuru
caramel bi, d'accord.
Léegi suñ ko serviree suñu coupelle yi, ñu daal di jël suñu sauce chocolat nag def ko ci kaw.
D'accord. Donc en attendant, sauce chocolat bi itam yaa ngi koy defar ci micro-ondes.
Waaw, mi ngi ñor ci micro-ondes le temps que caramel bi di pare. Pomme yi tamit di ñor. Ma fekk la foofu rek servir la ko, Pape.
Super, comme dessert nga ñuy jox tey ah.
Tout à fait.
Ñu bàyyi la nga defar sa lu baax.